Jërë ngeen jëf mbokk yeeg téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com. Ñu ngi leen di nuyu baax, leen jaajëfal ci teewlu ngeen di teewlu saa su nekk ci suñu jotaay yu mel nii. Tey dama déplacé wu ñëw fii ci Yëmbal, ci wetu terrain central bi, ñëw seet si jëmm ji di Serigne Aliou Seck. Ngeen miin ko bu baax, xam naa gëjoon nañ koo gis sax. Ñu bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo fay, Seexuna. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Infos Rewmi, di nuyu waa àdduna, bàyyuma kenn, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di nuyu ñëpp, macha Allah bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di nuyu ñëpp, siyaar ñëpp daal, bàyyuma kenn, incha Allah bi.
Macha Allah, Serigne Aliou, jamono yële ci ginnaaw de seqoon naa fekk yow jataay mu noonu, jataay bu am solo, nga doon wax ci mbirum ay liggéey ak cat ak xeet yu mel noonu, ñu baree bari rafetlu woon ko. Mais tey fi ma bëgg ñu doore ko mooy maanaam dindi liggéey, ndax mën nañ koo dindi ci nit ki nga xam ne si dañ koo jàpp ci wàllum liggéey, ak ki nga xam ne si cat da koo dugg, ñu dindi cat yooyu ba mu set, ndax loolu mën na nekk?
Waaw, liggéey moom dafa bari ay façon, waaye benn baaxu ci, ndax damay faral di wax naan nga xamoon liggéey ni mu mën a yàqal nit ki ak ni mu ko mën a sonale, kon doo def nit ki ay liggéey di ko yàqal daal àddunaam. Ndax liggéey bu ñu la ko defee rek, fii dañul sa àdduna day yàqu, da ngay bari ay xat, ay gàllankoor, ay xat-xat yu métti lool nag. Waaye dama ci ñaan bam dañ ishaara bi, liggéey ak cat. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla, ñi may jëflante ñëpp moom ñu ngi sant daal. Waaw, ba tax na liggéey daal moom lu doy waar la, lu baree bari la ci jamono ji te baaxul. Waaye képp gun liggéey ak liggéey nu ma demee rek, dama ci ñaan ishaara bi, ci turu Yàlla laay ñaane ak Alxuraan ishaara bi. Maa ngi sant bu baax a baax, ndax liggéey daa bari ay yoon daal, daa bari ay façon. Mën nañoo liggéey nit ki sànni ko ci géej, mën nañu koy liggéey suul ko ci armeel, mën nañu koy liggéey daaj ko ci garab. Lu bëree bëri daal dañ koy def ngir liggéey, waaye liggéey bu mu mën nekk ak fu mën nekk rek, mën nañ def ay ñaan ni mu Yàlla suñu borom ba mu dañ, incha Allah rabbi.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne si dañ ko liggéey ba mu tawat, maanaam ci wàllum yaram, tëdd feebar. Am na ñu fa tëdd feebar ñoo xam dañ leen a liggéey. Ñii seen tànk yi neewi, ñii dutuñu, xam nga, am problème mu bopp. Yooyu bu mu ci doon, ndax mën nga koo dindi ba mu set?
Waaw, ishaara bi, loolu nga wax moom lu bëree bëri jamono ji, surtout ñi feebar nag, ni liggéey xam ne leen dañ koy def ngelaw nit solo nit ki mu feebar, yooyu dafa bëri lool sax. Waaye yëpp dama ci ñaan ishaara bi. Tey maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñi ma ñaanal moom ci liggéey jàpp leen ci wàllu ba liggéey jàpp leen ba feebar loo leen, ma ñaan ci mu dañu, wax dëgg Yàlla moom bari nañ lool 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 sax. Am ñoo xam ne dañoo demoon seen tànk di neewi, ñii seen wet di metti, ñii seen biir di metti. Waaye lépp rek soo xool, su ma xoolee ba xam ne liggéey bi moo ko waral rek, ba def ñaan ishaara bi daal dana tan daal ishaara bi. Am ñoo xam ne ay feebaru garaaw gaaw la ñu feebar sax, dem ba ñu yaakaar dañuy paralysé sax, te suñu borom def na ba ñu wér bay dox. Kon nag sant Yàlla rek, incha Allah.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne si dañ koo liggéey ba muy, parce que liggéey dafa bari façon. Am na nit ñoo xam ne ñu ngi naan sàngara te fekk nit a leen ko teg, wala xabtal leen, wala xiir leen ci dara, ñuy naan sàngara, duñ ko mën a dindi. Tey bu fekkee kuñ liggéey ba muy naan sàngara, ndax mën nga koo dindi?
Waaw, kooku day dañ ishaara bi, dañ def ñaan baax a baax. Xam nga kooku bu ñëwee, kooku tamit da nga ko defal luy din liggéey ak di naan sàngara, ndax naan sàngara léeg-léeg nit dana ko def te du coobareem, léeg-léeg nit def ko fekk moom moo topp bakkanam. Waaye li ki nekk rek dama ciy ñaan, te it maa ngi sant Yàlla na moo xam da ngay naan, waaye ishaara bi dañ ci ñaan ba mu dañ. Dafa nag ay nit sax yu bari sax, macha Allah, ñoo xam ne doon ñaan sàngara tàggu seen sago, waaye léegi bàyyi nañ ko. Léegi lu baax ak lu yoon lislaam rek moo neex daal léegi daal, lépp lu bon daal bëggatuñ ko. Ndax comme bu su ma booy naan sàngara pare, buñ la ñaanlee, da ngay defaat loo xam ne loolu mooy raxas sa xol ak sa xel, xam ne lu bon doo ko bëgg a defeti, lu baax rek ngay bëgg a def, ishaara bi. Ndax buñ la boo demee bay naan sàngara rek, am na benn seytaane boo xam ne day ànd ak yow. Seytaane boo ne yow boo ñaanee ci ni mu Yàlla suñu borom, da nga koy gis, da nga koy taxale ak moom. Bu ko defee xol bi leer moo ci nekk, lu baax rek nga ciy def daal ak leer tur Yàlla, macha Allah bi, xam ne lu baax rek lay bëgg, incha Allah.
Loolu am na solo, ndax fi ne jamono ji bari na ndaw ñoo xam ne si ak mag ñi sax yooyu sonal leen trop trop. Cànk maa ngi koy junj muy cat. Cat doon lu mën a gàllankoor nit ñi. Bi ñu fi seqoon jotaay, yaa ngi ma doon wax mbir moo xam ne si lu baax ci cat la, maanaam képp ku cat sonal, boo ko defalee day tàqali ko moom.
Waaw, cat moom lu garaaw garaaw mooy lu doy waar. Bari na ñoo xam ne dañu yaakaar ne dañ leen liggéey te liggéeyul leen, fekk cat moo leen jàpp. Te cat moom tamit dañ koy dindi, dama koy dindi, te it dama defal ay muslaay tamit boo xam ne cat du la mën a jàpp. Yaa ngi dégg? Ndax xam nga cat boo ko dindee pare, fekkente ne kooku aarul boppam ci wàllu cat, bu dem yàgg rek mën nañ ko catuwaat. Ndax cat mooy lu garaaw garaaw la, day yàq lu bari bari. Bari na ñu amoon ba ñàkk, fekk cat moo leen ko def. Ba ñu dugg ay gàllankoor ak ay xat-xat yu metti lool, fekk cat moo leen ko def. Waaye cat dama ci ñaan, te it maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Moom ishaara bi moom 3 fan day dañ, incha Allah.
3 fan nga dindi ko?
Ci kàttanu Yàlla suñu borom, li ma la jox moom 3 fan koy sangoo, ishaara bi moom da nga yëg ni la woon ceew dañ na.
Incha bi.
Xanaa kon boo ko dindilee cat ba mu set ci yaramam, xanaa di nga ko mën a defal cangaay loo xam ne si wala secret boo xam ne si dina ko may alal. Nit ñi bëgg alal parce que sëñ As, jamono ji fi ñu toll nii dafa xaw a doy waar, dëgër na trop, nit ñi dañuy liggéey ba sonn, duñ mën a am xaalis, dañ koy wut duñ ko mën a am, affaire yi dëgër trop. Ndax am nga fi secret buy may xaalis?
Waaw, wërsëg moom dañ koy yokk, macha Allah. Comme man su ma la soo dikkee, su ma fekkee ne dama la ñaanal ba gàllankoor dañ pare ak xat-xat yi, am na ubbeekul xam loolu pour wërsëg la, pour alal yomb la, xaalis, yaa ngi dégg. Xam ne tamit loolu am na bu baax a baax, maanaam wërsëg ubbeeku dañ ko def bu baax a baax ishaara bi, ndax it loolu jamono ji moo ko laaj. Dafa am ay yoon yoo xam ne loolu day maye alal, macha Allah bi, te it suñu borom dana la sàmm aaral la ko ba du yàqu ishaara bi. Yooyu nag am na ay ñaan baax a baax, am na ay ñaan baax a baax, ubbeeku wërsëg moom pour alal ñëw xaalis, macha Allah bi, am na ñaan baax a baax, te it maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Bu dee ki nga xam ne dafa yor place liggéeyukaay nekk fa te xam na ni place bi daal am na lu ne ci jigu ko wala place bi am nay gàllankoor, ndax mën nga ko ci defal ay ñaan ba nit ñi ñëw?
Waaw, ishaara bi loolu am na ay ñaan, comme dañuy xool lan moo waral place bi yàqu, ndax xam nga nit léeg-léeg nit dana ci yàqu place bi yàqu, lu mu fa dugal muy seey, fekk ni du coobareem. Ñenn ñi tamit nag dañ topp seen bakkan, ñenn ñi liggéey da koy waral, ñenn ñi cat da koy waral, ñenn ñi rab mën na ko waral, waaye lu ci nekk rek dañ koy xool ba xam la ko waral pare dindi loolu, def la ci bayra, def la ci xam ne ci maanaam place bi kenn du ko mën a yàq. Ishaara bi bu ñu defee samp place bi daal, samp la ci samp place bi ba xam ne kenn du ko mën a yàq, te it dana gën a yokk daal, macha Allah bi. Da ngay gis muy gën a yokk rek ishaara bi ci ni mu Yàlla suñu borom moom. Am nay ñaan baax a baax.
Nit ñi di ñëw, macha Allah.
Waaw, day am. Waa xam nga njaay moom dafa am ay secret ñaan. Boo ko defee ishaara bi, place bi marché bi day gën di bari te nit ñi day ñëw ishaara bi. Léeg-léeg da nga xam day sàcc place am ba pare du dox, loolu bayra bi moo des, mais bayra am na, samp la ca place ba muy dox, kenn du ko mën a yàq, te it maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, incha Allah.
Macha Allah, Serigne As. Beneen bi mooy boobu moom nit ñi xamee nañ la ko, ràññee nañ la ko, taamu nañ ko ci yow, muy mbirum listixaar. Xool te yii ñu ci wax yépp daanaka day ànd ak listixaar, parce que nit ki bala nga koo ñaanal di nga ko xoolal. Ma bëggoon a xam ban façon seet ci wala ci listixaar ban façon ngay def.
Waaw, man damay def listixaar. Listixaar nag loolu ci tur Yàlla laa ko defee ak alxuraan. Su ko defee yow boo xoolee da nga xam nit ki mbiram, nga xam mbiram daal. Listixaar dama koy def baax a baax. Am na listixaar boo xam ne si ni du yàgg, léegi mën na leer, mais am na xam ne si ni siyaare bi damay bàyyi ba suba leeral la. Yooyu itam yëpp alxuraan la ak tur Yàlla. Waaye da ci am yoo xam ne ci mën nga fanaan daal, am yoo xam ne jurul fanaan moom mën ko leeral léegi. Waaw, ne yëpp ay yoon la rek, mais ñenn ñi moom foog nga fanaan bind li nga war a bind turam daal, yaa ngi dégg, fanaan def naafi léegi ak listixaar bi. Su ko defee day mel ne mbiram dana tegal caméra rek nga xool. Bu ko defee boo xëyee da nga koy wax loo xam si maam danaan yow xanaa dangaa toppoon sama ginnaaw, fekk ni loolu lu ñu la leer la rek. Waaye listixaar dama ko def bu baax a baax siyaar bi. Moo xam daa am ci loo bëgg a dugg, dooñu def ay listixaar, moo da nga am ay xat-xat wala gàllankoor, lépp bëgg xam lu ko waral daal. Am listixaar daal dama ko def daal ishaara bi.
Même bu dee ki nekk ci réew mi sax ni nga ko mën a listixaar?
Waaw, ishaara bi ki nekk ci réew mën nañ koo ñaanal, mën nañ ko listixaar, mën nañ ko defal listixaar, ndax xam nga Yàlla mi ngi fépp, Yàlla mi ngi fii, Yàlla mi ngi bitim réew. Ki ngay ñaanal Yàlla ngay ñaan, aw yoon lay doon rek, quelqu'un yoon booy jaar, xam fi ngay jaar fan la. Su ko defee soo ñaanee pare, ñaan ngi day dem direct ci moom. Moo tax maanaam ku nekk bitim réew da ngay def listixaar bu baax a baax kay. Waaw, macha Allah bi leeral ko lépp dañ koy def, man maa ngi sant Yàlla.
Léegi yaa ngi wax mbirum luy secret buy maye wërsëg, secret buy maye xaalis. Loolu su ma ko waxee rek sama xel day dem ci donte ñëpp a ko soxla sax, parce que ñi ci réew mi soxla nañ ko, mais ñi nekk bitim réew da ngay gis koo xam day bëgg liggéey mu takku, kooku ndax mën nga ko ñaanal ci loolu?
Waaw, incha Allah loolu mu sant Yàlla bu baax a baax, ndax boo bëggee liggéey mu jafe, am na ay ñaan, am na yoon boo xam ne suñ ko xoolee dañuy xool lan ma waral ba yow mënoo am liggéey. Su ko defee am na ay ñaan yoo xam ne suñ la ko defee ishaara bi moom da nga am liggéey bu baax a baax a baax. It maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, moo xam biti réew nga nekk, moo xam fii nii, waaye bay wàllu liggéey nga bëgg wala kayit yu yëpp yu niroo yooyu noonu daal, am na ay ñaan mu listixaar, defee listixaar pare amee ñaan yoo xam ne moom la ñu daal def ishaara bi. Te it maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Macha Allah. Ma ñëw nag ci kaaraange, parce que jamono ji moom nit ñi kaaraange dañ koo bëgg lool, parce que jamono ji ni mel la moo tax doy na waar, xaw a ñàkk sécurité beeg ak mbir yu doy waar yoo xam ne si da ngay xef rek fi ne ñu gàllankoor la ci lu dul dara, nga ñàkk sa bakkan ci zéro.
Ndax ay kaaraange yu dëgër am na fi? Ñeneen ñi ci des sànq yaa ngi koy junj ci mbirum liggéeyante beeg yooyu. Nit ñi di yàqante ci wàllum gàllaaj, di xeexante ci wàllum mystique ak yooyu. Ndax am nga fi gàllaaj yu dëgër yoo xam ne si ci wàllum mystique, maanaam ci wàllum kaaraange lay yëngu?
Waaw, kaaraange moom am na bu baax a baax a baax, am na bu baax a baax, ndax loolu jamono ji moo ko laaj. Kaaraange, defar sa bopp, aar ko, loolu jamono ji moo ko laaj, ndax am na ay xam-xam yu bon yu def yoo xam ci loolu bu la dalee mën na yàq sa àdduna lu bari bari. Waaye kaaraange moom am na moom. Kaaraange ni ngay aaree place ba kenn ci mën dara, nit yi noonu ko mën a aare ba kenn du ko mënal dara. Am na aar yoo xam ne la ko defee liggéey du la jàpp. Am na xam ne si ne cet Yàlla dañ la ci musal ak saytaan ak lépp ndurug loolu noonu. Kaaraange daal moom lu am am la, macha Allah bi, te it mu ngi sant Yàlla bu baax daal.
Dafa am benn gàllaaj bu mooy faral di dégg ci mag ñi, ñu gàllaaju wuute, maanaam nga xam ne tey bu problème naroon am fii nga fekk ko, soo ko takkee doo ko fekke, maanaam cool dana koy nett.
Waaw, maam comme lu xam ci maam loolu am na yoo xam ne yooyu boo ko takkee coow bu doon am fenn, yaa ngi dégg, da nga koy dégg rek. Coow bu doon am fenn da nga koy dégg rek, waaye yow doo ci am benn jafe-jafe daal. Am na ay muslaay yoo xam si ne ak ay aarwaay yoo xam ne si ni danse yeeg yëpp suñu borom doon nañu musal daal ishaara bi. Waaw, bu dara naroon am fenn sax su loolu suñu borom doon musal ba loolu nett li nga ciy dégg rek, am na baax a baax.
Macha Allah, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la delloo béggee ci waxtaan bu am solo bi. Beneen bi mooy suñu mbokki soxna yi nga xam ne si dañoo nekk ci néegub sëy, ñii bëgg a jubóog seen borom kër, ak ñii seen soxna bëgg a jubóog seen soxna, ak ñi nga xam ne si dañoo bëgg maanaam jabar ji dafa dem bëgg mu ñëwaat, maanaam daal lépp luy neexalub sëy daal, gàllaaj yooyu ndax am na fi?
Waaw, loolu sant Yàlla am na bu baax a baax, am na ci baax a baax, te loolu nit ñi dañ ko yittewoo sax. Ñi ma ci ñaanal bari na lool, macha Allah bi, ndax xam nga jubal dafa baax. Kër boo fa nekkee war nga def la nga def njaboot yi juboo, xale yi juboo, yow tamit war nga def lu la jubaleeg sa borom kër wala say njaboot. Loolu lépp lu baax la. Mu fekkente ne tamit sa soxna ak loo jubale moom, yooyu yëpp am na. Waaw, am na xam ne boo ko defee kër gi ñëpp ay juboo, kër gi dana naat, dana neex, ñëpp juboo nekk benn. Am na xam ne boo bëggee sa soxna rek ngeen juboo nekk benn, mel na ci rek soo yooyu am na bu baax a baax. Fekkente ne sa wàllu njaboot it dañoo dëngoo wala yooyu noonu, am na xam ne soo ko defee daan juboo, daan bëggante, seen xol ñooy bëggante, duñ mën a bañanteeti. Kon xam nga kon loolu wàllu jubali moom lu am la, te it maa ngi sant Yàlla bu baax a baax incha bi. Am na.
Bu fekkee soxna yi nga xam ne si dañoo bëgg, ñoom amagun borom kër te bëgg borom kër nag?
Waaw, am na sekk boo xam ne boobu ñu ngi koy tuddee tilimoot. Tilim maanaam balaa yàgg rek da nga am ishaara bi te ku baax ngay am. Am naa tamit, ndax xam nga boo ñëwee di ñaanloo ngir borom kër, damay xool lan moo ko waral, ndax ñii day ñàkk am borom kër fekk rab moo ko waral, ñii day ñàkk am borom kër fekk liggéey moo ko waral. Yooyu dañoo bokk ci luy téye nit pour mu am borom kër. Yéen ñee tamit nag ab bi moo accès gud rek, waaye boo ñaanee ci ni Yàlla suñu borom xamoo ñaan dara mën na naroon naa sori, mel ne dara nar a sori, nga ñaan ci ni Yàlla suñu borom, loola jege ak sarax yi ngay génnee daal. Kon Yàlla rek man, ndax tur Yàlla ak alxuraan lépp nga ci ba tax na loolu daal am na daal, dégg nga. Ñaan yooyu am na bu baax a baax, moo xam da ngaa bëgg borom kër, moo xam da ngaa bëgg soxna, am na ay ñaan yoo xam bu la ko defee ishaara bi moom bala yàgg ishaara bi moom da nga am toog bu baax ngay am ishaara bi.
Gàllaaju kër dafa am?
Waaw, galaaj kër am na, galaaj am na, galaaj kër bu baax a baax nga xam ne soo ko defee ci kër gi ishaara bi ci ni Yàlla suñu borom, kër ga kenn du fa sàcc, kër ga du lakk, kër ga kenn fa am ay jafe-jafe yu metti daal. Ndax xam nga léeg-léeg kër lana kër da ngay gis ñu am ay jafe-jafe yu metti lool, fekk leen li liggéey lay doon, yaa ngi dégg. Léeg-léeg tamit nag ñàkk ñaan lay doon rek, waaye nag am ñaan soo ko defee ci kër gi moom, kër gi dana naat, daan bëggante, kër gi dana aaru, kenn du fa mën a sàcc, te it du lakk ishaara bi, te ña fa nekk ñëpp seen wërsëg Yàlla dañ leen suturaal daal di ubbeeku ishaara bi, na lépp ci barke ak alxuraan incha Allah.
Macha Allah. Maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg ku leen duggal xalwa, ndax am na nit ñoo xam duñ mën a takk ndomba, duñ mën a naan, duñ mën a def dara. Léegi bu fekkee da nga ku bëgg ko dugal xalwa nag?
Waaw, loolu sant Yàlla bu baax a baax, ndax loolu maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax fii nii ñi ma xam di ma ñaan loo te mosu ñoo gisante bari nan, ñu nekk bitim réew ak feneen xam ne mosu ñoo gisante bari nan, mais ñaan yooyu may ñaanal xawat lay doon. Waa xalwa damay dugg xalwa bu baax a baax, même fekkee sax daa am lu ma yónnee tamit, yaa ngi dégg, teewul am naa yoo xam yoon yoo xam ne yoonu xalwatu la. Léeg-léeg am ñu xam dañu la am loon yónnee, waaye ñeen ñu xalwat lay doon xalwa, ndax xalwa boo ko bëggee dañuy xool, ndax xalwa dafa bari ay danger lool. Waaw, dafa bari ay danger daal, waaye bu ñu xoolee pare xor rawaan bi daañ xam ba xam daañu war a dugal wala duñ la dugal. Su ngay dugal rek dañuy xool lañ la war a dugale, ni la dañ lay dugal kat ishaara bi. Mais moom lu baax a baax a baax, lu gaaw a gaaw ci may alal ak mucc, macha Allah bi.
Macha Allah. Foofu nag la fi laay tàbbee ci li nga xam ne si, parce que yemoo rek ci wàllum ñaan, mais da ngay yënguwaale ci paj mi.
Ñëpp ràññee la ci sa client yi ngay jëflanteel, surtout côté bi nga dëkk di Yëmbal ak fépp ci Ndakaaru xam nan la ci. Muy lu mel ni ay hémorroïde, ay ndoxu siti, ay ulcère, ñi nga xam ne si tension daf leen a sonal, ak ñi nga xam ne dañoo tële ci néegub sëy. Yooyu yëpp yaa ngi fekk ay garab yoo xam ne si ñiy jëflanteeg yow xam nañ ko ci yow.
Waaw, ishaar bi loolu nga wax de noonu yi la demee de. Yàlla xam na ko, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ndax fekkente ne wàllu feebar la, dama koy faj. Moo xam biir la, moo xam bopp la, moo xam tànk la, moo xam tànk la. Bopp moom soo ñëwee soo toogee bala nga jóg day sedd. Ni mu Yàlla suñu borom, soo ñëwee soo toogee bala nga jóg day sedd. Loolu maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Moo xam biir la, moo xam tànk la, moo xam wet la, yëpp am na ay ñaan. Te it maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Wàllu feebar moom yooyu, moo xam hémorroïde la, ndoxum siteet, maa ngi ci ñaan bu baax a baax. Waaw, wàllu feebar wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax. Ba ah. Waaw, du yàgg nag, du yàgg, du yàgg, ndax xam nga hémorroïde dafa bëri ay façon. Waaye fekk xam nga hémorroïde léeg-léeg da nga yaakaar ne wér na, fekk bint bur yi des ci biir, ay dama ay bul ay picc ci biir daal. Bu dee boobu mën na xaw a yéex a wér, waaye bu toppee garab bi di ko naan rek, isaar bi day bul yi day seey, picc yi day seey, day seey ba jeex tàkk. Ba tax na hémorroïde mooy tamit dañ ci ñaan baax a baax, moo xam génn, moo xam génnul. Te it maa ngi ñaan Yàlla baax a baax. Moo xam génn, moo xam génnul, waaye dama ci ñaan Yàlla bu baax a baax moom hémorroïde, isaar bi ak ndoxam si dégg yëpp dama ci ñaan daal.
Parce que loolu jama bari na ci.
Wax nga dëgg, waaw, tële, waaw, tële comme tële ti mooy dañu xam, dañu xool lu ko waral. Ndax léeg-léeg nit dana tële fekk rab moo ko waral, léeg-léeg nit dana tële fekk liggéey la, léeg-léeg nit dana tële fekk day caaxaan. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg nit dana tële fekk ne tamit lu mu lekk la ak yooyu noonu. Ba tax yooyu yëpp am na ay ñaan bu baax a baax, am na ay ñaan bu baax a baax. Tey loolu it maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax bari naa ci ay ñoo xam ne ay mag lan sax, damay ñaanal ci wàllu ñu gën a am doole, macha bi ak xale yëpp daal.
Moom sunguf la sooy joxe wala lan la?
Man nag li ma ñaan lépp moom day ànd ak Alxuraan, tur Yàlla. Waaw, tur Yàlla daal. Léeg nag am loo xam ne man na sunguf yee, dégg nga, ndax aaya bi nga jël bind ko ak tur Yàlla bi, man naa am ñoo xam ne dana ànd ak sunguf, waaye du ci bari. Li ci ëpp ëpp moom Alxuraan la ak tur Yàlla ak werde bi. Waaye nag léeg ma dem ma laal ci sunguf si, waaye du bari. Waaw, ndax xam-xam yëpp xam naa ko, macha bi bu dee xam-xamu sunguf ak ren xam naa ko, waaye li ma gënal mooy Alxuraan ji ak tur Yàlla, ndax ci lay gën a gisee sama bopp. Kon nag ñu sant Yàlla bu baax daal, incha bi.
Macha Allah, xam naa fi may tëjee rek mooy laaj boobu mooy doon sama laaj bu mujj, muy ñi nga xam ne si dañ leen di téye ci kaso yi, bari nañ fi trop. Ku ci am ku ñu téye ci kaso mbokk, nga bëgg koo génne te àtteeguñ ko wala ñu àtte ko ba pare, ndax mën nga ko cee defal ay ñaan?
Waaw, lu méttee métt la, wax dëgg Yàlla, lu méttee métt la, ndax lu bari laa tamit. Ñen ñee tamit ñooy def li leen fa yóbbu, ñen ñee teet ndogal lay doon. Waaye ñi gën a am sens ci wàllu ñaan daal mooy ñi xam ne si ni dañ leen a tooñ mu doon ndogal, maanaam dañ leen tooñ daal. Mais waaye bu ñu la téyee moom ci kaso moom dañ ci def ay ñaan, waaye boo dikkee dañuy xool def li xaar ba xam lan moo ko waral, lan moo ko waral. Ndax loolu gis naa ay kéemtaan yu am doole yoo xam ne su ma ko waxoon fii nii yéema daal ci wàllu génne nit kaso. Ndax daa am benn ku ma doon génnee nit kaso, benn waay fekk la mu defoon moo rëy, mais ma wer de pare sëriñam moom fee jaww ji, sëriñam moom feeñ, sëriñu comme am na jafe-jafe moom feeñ ci jaww ji. Ma xam ne kon kii la ko téye rëy na. Mujj na génn sax, mais damaa mu def maralise ak sëriñ bi, xam fi ma jaay tur Yàlla bi ba sëriñ ba bàyyi ma ma jàll pour man ko ñaan mu génn. Man yow daal am na ay ñaan daal, waaye dañuy xool li xaar ba xam lan moo ko waral, dégg nga? Dañuy xool xam lan moo ko waral. Fekkee ne yow dañ laa tooñ, tuumaal la, isaar bi moom bala yàgg moom dana génn moom, dégg nga, incha Allah. Waaye dañuy def ay ñaan baax ba incha Allah. Waaw, bu dee kon adde tamit yëpp moom am na ay ñaan daal isaar bi, waaye lu ñu xoolee doon pare, dégg nga? Lu ñu xoolee doon, ndax am ñoo xam ne nekk nañ fa mais fekk na dañoo desee jub. Ñeñee tamit nag ndogal lay doon wala ñu nax leen wala yooyu noonu. Waaye li ci nekk boo leeree, boo defee listixaar, boo xoolee rek dañ lay leer ne kat lii ak lii moo ko waral rawaan yi, su ko defee nga xam fa ngay jaar incha Allah, dégg nga, incha Allah.
Macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ma fàttali ne ñu fekkoon la fii ci Yëmbal, ci wetu terrain central bi. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo. Xam naa bala ngaa tëj rek nga laal ci sunu mbokk yi nekk bitim réew nag, soxla ay këyit ak xeet yooyu.
Waaw, ndeysaan, waaw, ndeysaan, lu metti la. Xam nga tamit nga dem ne ci àll bi, bàyyi say njaboot, bàyyi soxna, pare ñàkk ay këyit ak yu demee noonu, lu metti la. Waaye góorgóorlu rek, tey sellal, tey sellal, góorgóorlu, tey sellal, tey ñaan Yàlla, tey ñaanlu ci ñu yore turu Yàlla ak Alxuraan. Waaw, dégg nga, loolu moom lépp ngi ci macha Allah bi. Waaye daal lu leen soñ daal mu daal ñu gën a góorgóorlu rek daal. Waaw, bu fekkee leen li may delluwaat ci wàllu tamit aaruwaay ci réew mi ak dëkk bi, ndax ji yi bari na lool. Waaye li wax mooy nañuy fonk ayatu kursi yu, ayatu kursi yu nañ koy fonk. Kër goo jàng ayatu kursi yu doonte ñetti yoon ishaara bi ci benn bis bi, kër googu noonu jàmm fay am, wëy yu du fa dugg, Ñi ci kër gi yëpp da nga leen defaale ay aar waay daal ba xam ne yooyu xeet yooyu du leen sonal, ay agressé ak yooyu noonu. Xam nga ndax jamono ji moo ko laaj. Soo demee ba def juróom-ñaar yi baax na, soo defee 50 yi baax na, bu dee 70 yi baax na, yëpp ay ñaan la. Ba ci boo bëggee sax ñaan ngir réew mi am jàmm, nga am jot gi, defal 313 ñaanal réew mi jàmm, lu lépp lu baax daal la. Ban daal ay di ko nañ ko fonk daal, dégg nga, di ci def ay ñaan baax a baax ngir Yàlla sàmm ñu, sàmm réew mi, sàmm ñëpp daal.
Léegi ki nga xam ne si dafa yor ak njabootam, moo xam njaboot gu jigéen la, njaboot gu jigéen gi di génn di doxi guddi, muy ragal ay sàmb saay-saay kii leen tëdd leen, wala njaboot goo xam ne si leer na ko ñii daal ñi ngi nekk ci seen bopp, mu bëgg ci ay ñaan pour bëgg leen a dij ci kër gi ba seen xel génne ko ci yu bon yooyu.
Waaw, loolu am na, loolu am na, loolu am na baax a baax a baax, ndax fekkente nit ki day dox nga bëgg koo téye, man koo téye doxati lu dul farata, yaa ngi dégg. Bu dee tamit da nga bañ kenn ànd ak moom di ko caaxaane, yooyu yëpp am na ay ñaan, dégg nga, yoo xam ne boo ko defee ishaara bi suñu borom dana la sàmm, aaral la ko, bu koy jéemee tamit du àgg ci moom. Yooyu yëpp am na, muslaay daal am na, moo xam muslaay moo xam da nga ko bëgg sa soxna wala sa njaboot, nga xam ne boo ko defee moom ña ca biir kër ga duñ génn di moye ji ishaara bi, yaa ngi dégg. Ku bëgg génn di moye tamit la mu bëggoon du ko am, maam day mujj daal xeeb na ci leneen daal, ndax xam nga Yàlla moom lépp la, lépp daal mi ngi ci Alxuraan ak tur Yàlla moo tax, dégg nga. Ba tax yooyu daal lu am daal am amal, dégg nga, am na bu baax.
Nga fàttali adresse bi rek ak ku la soxla nu mu lay jotee ak fu mu lay fekk rek.
Waaw, man maa ngi fii Yëmbal, ci wet terrain bi rek. Boo ñëwee ba ar studio Yëmbal, boo wàccee terrain Yëmbal bi ak kër gi daal ñoo denn. Boo laajte fii Serigne Aline Seck daan woon fi ma dëkk Thiar, daan woon kër gi Thiar bi. Waaw, maa ngi fi, dégg nga. Sama numéro bu dee Orange bi mooy 77 705 89 7, bu dee Expresso bi 70 303 86 87, bu dee Tigo bi 639 95 42. Incha bi boo ci wootee rek da nga ma jot daal, incha Allah. Yàlla def ñëpp ak jàmm xéwal.